Mbokk yi, xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak sunu People TV di fi teewloo lii di xibaar yi gën a gaaw te leer. Xibaar bi nag mu ngi jëm ci ki nga xamante ne moom moo di Mame Gor, la mu wax ca fële ca Touba ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune ak kii di Soxna Aïda Diallo. Mame Gor nag dafa ànd délégation bi nga xamante ne ministre des Sports Matar Ba moo ko jiite, doon dem foofu di ziyaare ki nga xamante ne moom moo di xalif général des Mourides ak ki nga xamante ne moom moo di doomam di Soxna Bali Muntaxa. Waaye sunu confrère Grand Théâtre TV yi, ba ñu ko laajee: Mame Gor, noo gisee màggal gi ak coow gi nga xamante ne am na ci diggante Serigne Saliou Thioune ak ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïda Diallo? Mame Gor nag la mu ca njëkk a teg mooy kenn du donnu bàyyi jàmbur. Serigne Saliou Thioune mooy xalifa Cheikh Béthio, te ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mountakha moo ko jiital, teg ko ci yoon bi nga xamante ne ci la bàyyam bu baax boobu nekkoon di Cheikh Béthio Thioune. Ndax nag ab fàttali boo xamante ne def na ko, nee na bu ngeen fàttalikoo bi Serigne Béthio génne àdduna, ñu bëri dañuy yaakaaroon ne jannatu la ñu koy yóbbu, foofu la ñu ko war a denc. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, moom nag dafa ne nañ ko indil foofu ca Touba ca Baqiya, ndax nag kilifa dafay topp waxu kilifa. Coow li bëri woon na, cantaaku ni di xëccoo, waaye moom rek li muy mujj xamal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di cantaaku di, nee na leen kenn doon lu bàyyi jàmbur. Am na ñoo xamante ne nag soo gisee ñuy bëgg di doon ak yu nu mel, xaalis bi moo tax. Xam nga nag Cheikh dafa neex, ndax da ngay toog ak gars yi, ku ñëw di indi xaalis di la ko xëpp. Waaye nag nañu xam ne ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune moom mooy xalifa Cheikh Béthio tey, ndax mooy taawam. Bu fekkee nag taalibe ñoom bëgg nañu topp ku leen neex, nañ dem topp ku leen neex. Waaye nag la mu xamee tamit mooy ne jigéen du jiite mukk ci kaw suuf di jiite góor. Kooku nag moo di Mame Gor Diazaka. Moom nag loolu la wax ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune ak Soxna Aïda Diallo. Ba ko journaliste bi laajee ne ko: tey boo doon dem, fan ngay dem? Da ngay dem jannatu wala da ngay ñëw ca Touba ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune? Moom nag hésité wut ba muy tontu, dafa ne: man ci Serigne Saliou Thioune laa jëm, dew ma feneen, ndax nag Cheikh Béthio dama ko bëggoon lool, te Serigne Saliou Thioune bi nga xamante ne tey moo ko fi teewal, man ca moom laa jëm. Mbokk yi, xarit yi, woy leen di abonné ci sunu People TV. Jaa ngeen jëf.